Fi mu ne nii nag, 8 waxtu jot na ba toftal 41 simili. Ñu yegg si nu koy defee suba su nekk ci Kàddu Askan Wi. Tey ji àjjuma, antenne libre la, ku ci nekk daal yow yaay tànnal sa bopp la nga bëgg a waxtaanee ci 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku?
Barthélemy Ngom.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire. El Hadj, nu ngi lay nuyu, nuyu waa Sam Notaire yëpp.
Barth, ñu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu waa RFM yëpp. Di nuyu El Hadj Assane Gueye ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci rajo RFM. Te ñu ngi leen di déglu fële ca Kaffrine, ci sama village natal. Di leen déglu fii ci Guédiawaye aussi. Barth, may tànn rek pour wax tey ci mbiru coronavirus bi. Nga xam ne tey yaakaar naa ne jamono bii ñu toll ñëpp a war a jotu comme soccet. Barta, man de damay wax ne balaa ñuy wax nit dañ naan nite. Nit ki balaa ñu koy wax dañ naan nite, parce que lan mooy nite? Mooy lépp lu ñëw nga analyser, xool yow lan moo cay sa responsabilité. Parce que tey ñi nga xam ne tey yaakaar naa ne ay Sénégalais lañ di dund biir Sénégal ak ñiy dund extérieur yëpp, tey seen problème mooy nan lañ mën a xeex ak sensibiliser seen njaboot ba ñu faggu ak fogu ba nga xam ne nii virus bi du mën a tasaaroo. Ndax boo xoolee tey, démb dama dégg benn waay bu wootee fële ci bitim réew ci benn rajo, muy wax ne corona bi amul, amul, te Sénégalais yi di fëgg seen den naan dañ koo faj, amuñ capacité faj ko, ndax ku fiy faju, ku fi dem ba jaaxle da ngay dem bitim réew. Waaye nag ñoom ñooy wëlbatiku di waxaat ne réew mi réew maam El Hadj Malick la ak maam Serigne Touba, jàmm rek a fi xew. Kon ñoom nañ xam ne kon lii am, kon boog nañu xam ne Yàlla la, Yàlla lépp lu ko soob, Yàlla mu ngi ànd ak way muñ yi ak néew di doole yi, parce que nag Yàlla yaakaar naa ne tey bu ko neexoon far addunaam bi ci benn bés. Waaye li tax mu lépp lu waay def mu toog di la seetaan, kon looloo war a tax ñun ñu war a jaamu Yàlla, gëm Yàlla, muy chrétien bi, muy musulman bi. Te fii ñu toll actuellement, maanaam ñëpp a war a bay seen war ci wàllu coronavirus bi. Mbir mi du état rek de, Barça.
Ñëpp a ci war a dugal seen loxo.
Waaw, ñëpp ci war a dugal seen loxo, parce que tey ki nga xam ne tey dafa contre woon Ablaye Diop Sarr, wala mu contre Macky Sall, wala mu contre docteur boo xam ne tey def na résultat, loolu yaakaar naa bu taxee yow ngay jabulise di gëmloo nit ñi wéri coronavirus amut, amut Sénégal, loolu yaakaar naa danger la, te kooku nit la koo xam ne personne non grata la war a doon ci Sénégal. Mais fàttali doomu aadama yi rek ne leen nañu bàyyee xel ne maanaam tey ci tey kenn ku ci nekk boo waxee lu tax nit loru, dañ ci am part de responsable. Te nag nit nitee tax ñuy wax, te yaakaar naa ne tey événement religieux yi ñu jëm su aajo président jël ay matuwaayam taxaw ne lii du am, kon yaakaar naa war na tax ñu kii seen invité bi nag tey muy Salif Faydaaf boobu, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci wàllu communication bi muy def. Di ko sant ak staff bi nga xam ne ñoo ànd ci wàllu ministre de la santé yëpp.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf Wilane. 88 628 14 14, ñu xaar keneen, Abdou Thiam ci ligne bi. 88 628 14 14, antenne libre la ci Kaddu Askan Wi, àjjuma ju nekk noonu lay demee, yéenay tànnal seen bopp la ngeen bëgg a waxtaanee, ñu teewlu leen ci. Salaamaaleykum.
Waaleykum. Bart.
Waaw, kooku?
Bart Lamine.
Waaw, kooku?
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar. Ah waaw, naka waa Pikine?
Alhamdulilah, ñëpp a ngi si jàmm kay.
Aha, aywa, aywa, ñu ngi lay déglu.
Xanaa di wax ci tawat yi nga xam ne moo lëmbee àdduna bi rek. Di ci profité ne di ñaanal Sëñ Muntaxa Yaa Mbàkke, Yàlla yàggal ko fi loolu te wër, ak porte-parole Cheikh Bassirou.
Amiin.
Xam naa di li nga xam ne moom la Cheikh Bass génne dina tax sama classe bi nga xam ne ay mbokk taalibe leen te nekk fële ci Touba gën a tàggat seen xel bu baax a baax. Ndax dañ ma daan woo du bëri, ñoom di waxtaan ak man, daan ma feebar bi amut, feebar bi nangam. Léegi nag bu ñu demee ba kilifa gi nga xam ne moom moo fi kilifa ñun ñëpp génn yëkkati lu mat 200 million jox ko état bi ne ak daal di joxe ndigal ne taalibe yëpp def noonu. Kon jàpp naa ne war nañoo tàggataat suñu xel, defaraat suñu xol te jublu ci loolu nag, ndax ndigal li Sëñ Muntaxa joxe kat moo di ne képp koo xam ne nii am nga loo ci joxe nga def ko ci. Ñu jàkkaarloog tawat bi. Léegi nag li ciy def mooy état bi na jël ay responsabilités am, xool nan la koy organiser ba bi nga xam ne képp ku bëgg a joxe ci loolu nga xam ne moom la sëñ bi wax pour ñu jàkkaarloog tawat yi nga xam ne dafa lëmbe àdduna ba nar a dugg ci réew mi, nar koo jaxase, ñu na xool nan lañ koy kare. Beneen bi ci des mooy li nga xamee ne moom la ñu wax ci xew-xewi diine yi, ñun ay citoyen lañ, neen ay taalibe, kon ñun amul luñ ci wax lu dul déglu. Kon suñu kii war lañ ci déglu. Kon la may wax taalibe yëpp ngir Yàlla ak yonente bi, nañ xam ne ab taalibe moom ak citoyen moom commentaire rek Ak di dégg kii déglu ndigal dong mooy wareefam. Kon ñun amul lenn luñ ci wax, ñun daal ñu ngi déglu suñu kilifa, lu ñu ci wax loolu doy nañu. Mais état bi tamit lu ñu ci wax loolu dañ, parce que citoyen lañ, ay taalibe lañ. Kon li nga xamee ne mooy ñi nga xamee ne ñooy wax ci plateau yi naan dañ ko war a dàq, état bi daa war a responsable, di wax ay wax yu ñàkk teggin, ay wax yu ñàkk warma, loolu seen cër. Beneen bi tamit, taalibe bu ci commentaire di contre naan bu nangam amoon dañuy def nangam, loolu tamit suñu cër. Kon nañ xamee nañ bàyyi ñi nga xamee ne ñoo ko war a lijjanti, ñu lijjanti ko, ñu nekk ay taalibe, nekk ay citoyen, te xam ne dafa am lu dugg ci àdduna bi, dugg suñu réew, te mën na indi jafe-jafe bu bëree bëri suñu réew ak ay koom-koom, jafe-jafe koom-koom, parce que li nga xamee ne moom la tubaab yi man, chinois yi man ko, ñun mënuñ ko. Muy tëju ay weer doo génn, doo dem fenn, ñun mënuñ ko. Yow Bart, parce que xam nga ne fii bëri na fi ay borom yi njaboot ñoo xam ne nii buñ tëjoo 2 fan duñ am luñ jox seen njaboot ñu lekk. Kon nañ ñaan Yàlla li nga xamee ne moo dugg suñu réew, ñu jàkkaarloo fexe ba génn ko ci. Te ñi nga xamee ne mooy suñ mbokk moodu moodu yi nekk bitim réew tamit, ñu jéem a toog foofa, kenn ku ne fa nga nekk nga toog fa ba li situation bi nga xam ne moom lañ nekk ba mu jàll. Bu ko defee ñu xool nan lañ ko def, parce que day jàll ak jàmm ak salaam. Kon nañ bañ a yokk affaire yi.
Yàlla baax na, jërëjëf. Yàlla baax na, jërëjëf, jërëjëf. Ñu doon lay sant, doon lay ñaan Yàlla aar ñu ci feebar bi nga xamante ni moo lëmbee àdduna bi, dem ba jaaxal ñëpp. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Barthélémy.
Oui.
Di Alaaji Xaaye Gueye la.
Waaw Xaaye, noo def?
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa RFM yëpp.
Ñu ngi lay fay, waaw.
Di leen di nuyu Kajoor, Daaru Gueye ak Santhiou Sine ak Njeen Laat ak dëkk yi ko wër. Di la sargal ci liggéey bu rafet bi yéen ak waa RFM yëpp.
Jërëjëf.
Di wax ni rafetlu nañ wax ci. Man de ma doon indi moom ñaari mbir la yu gàtt te gaaw. Mooy benn bi, commune bee ñu juddoo, di Mérina Dakhar, di Koul. Dafa nekk commune boo xamante ni dafa yaatu, superficie bi dafa yaatu lool, suuf si.
Fan, Koul?
Koul.
Koul.
Waaw, fa la sama kayitu juddu ne. Waaye nag Caaroy Géej laa nekk conseil municipal. Loolu la Yàlla dogal. Dafa nekk suuf su yaatu soo xam dafa laal commune yu bari, dafa laal ci commune Pire, laal ci sësaloog commune Ngaye ak bu Mbaba Garage ak bu Mérina Dakhar. Mu nekk superficie bu yaatu boo xamante ni olof yi dañuy wax ne bopp bu rëy tey métti, bopp bu tuut te seddu gën. Dëkk yi ña fa dëkkee ca dëkk ba ñu bëgg a def pétition boo xam dañoo bëgg ñu wàññi commune bi, xaaj leen ñu dooleel Ngaye, leen la ñu bàyyi ko fi ndax ñu ban koo doxal, ndax commune bi manqué na infrastructure, ndax wax dëgg Yàlla dafa yaatu yaatu boo xamante ni xaaj dong taf ci Ngaye, parce que Ngaye bi ñu toxalaa CM ak yëf yi ñoo leen délibéré suñu suuf ak yooyu. Ñu gis ni bu ko boo dee dugg Ngaye ci station Shell bu ñu ko daggan foofu, maanaam riisoo bokk ci commune bi, dëkk yi ñuy wax ñaari kuréel yi bokk ci ak ngas nga xam da ngay jéggi tali bi jëm ne ca Ngaye, dina din étouffement bi ñu étouffé Ngaye te dina baax ci commune bi loolu. Loolu moom waa commune baa ngi ci kii. Ñu ngi wax président Rabi ak Mansour Faye ak Ngor si Guèye, Awar Guèye, ñu wax xool ci waxtaan ñu dem na defal noonu ndax dina baax ci commune ba.
D'accord.
Ma jàll ci beneen bi nga xam coow li nga xam moom suñu parti. Muy moom it foofu génnul ca commune ba, ndax génnul ca Kajoor. Ndax maire bu muy Baara maître de la presse moo yëkkati tuuma tëf ko ci Amadou Ba ak Mami Touré. Loolu nag suñu parti la concerné. Mais ni mu ñu concerné mooy ñoom dañoo nekk ay accompagnants yoo xam yàgg na ànd ak président de la République, muy président Macky Sall, yàgg koo jàppale. Moom nag bu jógee wax dëgg Yàlla nekkum maire, ñu dénk ko, ñu defaat ko directeur maison de la presse, war am na mbubu sori lu du ko doy sëkk mbubb ak tubéy ba mu bàyyi ba mu wàññi attaques yi. Ndax ñooñu ay accompagnant président Macky Sall ñu ngi leen di liggéey. Waaye taxaw naa Mimi Touré jël na 64 conseillers ak nangam nangam ak yooyu, ay chargé mission yooyu, man gis naa ne loolu du mbiram. Moom bu amee lu muy leeral maison de la presse bi mu yor, nga xamante ne xamuñu conseil d'administration bi, président conseil d'administration bi, xamuñu kan mooy daasam, kan mooy comptable am. Ñu gis ay tailleur de métier nekk fay comptable am ak ñoo xamante ni ay moniteur lañ, mu jox leen ay yëf ak yooyu ci biir, jëli marché di ko jox xaritam te gis ñu marché yi mu génn fenn. Loolu rek di jën war koo leeral. Te seet commune benn ko jox mu jéem a fexe ba APR di ko gagné moo gën.
D'accord.
Sonko Mimi Touré.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Xaaya. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Abdou Thiam, dafa am keneen ku yegg si. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, kilifa gi, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah, dama bëggoon participer ci émission bi quoi.
Waaw, d'accord, yow la kan?
Non, damay leb.
Da ngay leb tur bi, waa acca, lebal nañ la ko.
Non, man maa ngi bitim réew quoi.
Bitim réew, waaw.
Maa ngi Italie en quelque sorte.
Italie, ok.
Mais man damay ñaan sama mbokki immigré yi. Au moins vu que problème bii nii, xam nga, waroon na mun a ñàkk sax Sénégal quoi. Damay ñaan au moins ñoom ñu toog Italie. Xam nga, toog Italie ba affaire bi jàll daal. Xam nga, ñi nekk France aussi toog, parce que affaire bi day propagé wu. Xam nga, parce que loolu noonu da ngay sauver lépp, un peuple ngay sauver. Man loolu laa leen di ñaan quoi.
Ok.
Allo.
Oui, ñu ngi lay dégg.
Waaw, ma loolu laa leen di ñaan quoi. Aussi nga may ma tuuti.
Waaw, aywa.
Xam nga, nga may ma tuuti ma wax ak ñoom aussi ci italien au moins. Xam nga, nga jégal ma quoi su fekkee xaj na ci.
Waaw, acca, aywa, waaw, ci lu gaaw rek, waaw.
Ragazzi, noi siamo da un paese veramente che ha tante difficoltà. Allora, qua in Italia È peggio adesso. Oggi voglio chiedere le persone che sono, le immigrati che sono in Senegal, devono rimanere lì. Quelli che sono qua in Italia devono rimanere qui e poi aspettiamo che questo qua casino passa e poi dopo possiamo andare nel nostro paese tranquillamente, però non possiamo andare a prendere delle macchine, andare fino in Senegal per portare una malattia che non si sa quando guarirà. È uno casino. Dobbiamo salvare le nostre famiglie.
Waaw.
Dobbiamo salvare le nostre famiglie.
D'accord.
Io vraiment loolu laa doon ñaan quoi.
Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ki jiite sénégalais yi nekk foofu it sàkku na ci ñoom ngir rek ñu toog. Kilifa yi sa wax nañ ko, bu yu mel ni amee na ku nekk toog benn place am, ñu moytandiku rek yenn déplacement yi, ndax xamuñu ku yore doomu jàngoro jëm déet. Mën nga jóg rek dem, fekk na mu ngeek yow. Boobaa boo yeggee rek ñeneen ñeneen ngay lori. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum Barthélemy.
Waaleykum salaam, kooku?
Boubacar Diarra Kees.
Boubacar, waaw, naka waa Thiès?
Ñoo ngi fii di nuyu suñu waajur yu génn te nekk Italie. Vraiment lii mooy communication, lii mooy alerte boo xamante ne vraiment baax na ci askan bi, baax na ci sama mbokk yu fa nekk. Waaye aussi tamit nañu jàpp que ne feebar bi ñëpp a ko war a xeex doon, ndax suñu mbokk yu fa nekk tey jii ak luy munta am, am nañu jafe-jafe. Ndax tey jii ñu nga xamante ne ñoo nekk Espagne, nekk Italie, nekk France, tey jii ñoom tubaab bi fa nekk ñi am nañu ba dem di jënd ji, di jënd seen ravitaillement bu mat ba nekk seen kër yi, te ñoom lépp lu ñu am ñoo ngi ko yónnee njaboot bi. Kon ñun tamit ñoo ngi bokk di leen ñaanal te di leen masawu, lii Yàlla na ko fi suñu borom jëlee.
Amiin.
Wax ne que sama mbokk politiciens yi nga xamante ne ñoom saa suñu soxlaa ci askan bi la ñuy wàcc, askan bi ànd ak ñoom jox leen ñoom lu ñu soxla. Comme tey jii affaire bi tas na, te tey jii ñëpp war nañoo jóg, ñoo ngi leen di ñaan ñoom lu ñu am ngir doon di wàcc askan bi, nañ ko boole jéem a seet lu ñuy def, jënde ko ay bagage wala jàppale santé bi ba nga xamante ne lii dañ ko xeex. Dañoo jël exemple parce que exemple dafa am solo pour ñeneen dégg mën a def. Gis nga depuis affaire bi mu xewee si chinois yi ba léegi ba suñu doon tey, jour bu mu njëkk a xewee ci la docteur Papa Amadou Ndiaye jënd antiseptique yu bëri. Amul kenn kuy ñëw fii tey jii di nga gis ko te du ci xale yi di jël antiseptique def ko sa loxo pour wane un bon exemple pour moytu affaire bi. Beneen bi stop mooy sama mbokk policiers yi, gendarme yi, maa ngi leen di féliciter seen taxawaay ci biir réew mi. Waaye surtout nag di wax ministre de l'intérieur ak ku nga xamante ne mooy Birame Faye, directeur AFP yi, ma ne nañu jàppale AFP yi, ñoo leen di jàppale, mais nañ leen gën a jàppale AFP yi, dooleel leen ba pare dugal leen fonction publique, ba pare jàppale leen ci seen wàllum faj ak seen njaboot.
D'accord.
Parce que tey jii kuy taxaw sa réew di la jàppale, te ñoom ñoo ngi liggéey liggéey bu rafet, ah. Ñoo ngi liggéey liggéey bu rafet ci askan bi. Kon donc ñun askan bi aussi suñu gisee ñoom ñuy liggéey liggéey bu rafet ci seen contrat yi tagatémbe, seen liggéey tagatémbe, ñun aussi dañ leen ko jooyal fu nga xam ne war nañ kaa jooy. Yàlla Yàlla may dégg ak topp te jëlee fi feebar bi.
Jërëjëf, jërëjëf Boubacar. Mohamed Ndiaye dugg si na, waaye Mohamed nag di nga ma may ma jël kenn laata may tëj waxtaan wi. Abdou Thiam, jox ma kenn laata ñuy yëkkati. 88 628 14 14, kaddu askan wi tey, antenne libre. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Xaadimul Quran, avocat de la femme et l'enfant. Ma ne, yal na Yàlla wëral feebar, yal nañ ci Yàlla musal, musal Sénégal yëpp, musal daar yëpp ci barke Yonent bi.
Amin, amin.
Waaye nag ci jigéen ñi laay njëkkee ak ci daara yi. Li ma bëgg a wax moo di jigéen Yàllaa ko teral. Ba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne teralu jigéen rek ku bon la, ku baax mooy teral jigéen ku tedd. Waaye ñoom ñu njëkk a teral jigéen, nañ jëkkal teral seen bopp. Jigéen pour mu teral boppam nag, première mooy mu wattu boppam, mu jub, mu bañ a njaaloo. Jigéen bu xamee boppam du jaay boppam, du njaaloo. Ki amul jëkkër nag am ki jëkkër, ki am jëkkër nag moo gën a bon. Jigéen ci boppam sëy mooy teraangaam, ginnaaw sëram na sëy, jàpp sëyam, nangu sëy, teral wujjam, bu nekkee wujjam am ak moom jàmm. Waaye sa wujju, Yàlla subhanahu wa taala bu ne na góor ñi takk ba ñeenti soxna. Ñeenti soxna, lépp ñeenti soxna nag, yal nañ ci Yàlla musal. Waaye ala kulli xaal, jigéen ñi ñoo njëkk a bañ seen bopp, ñoo njëkk a toroxal seen bopp ci masalan ci jubadi. Jigéen naka ngay amee jëkkër ba pare am far? Jigéen ku doonul sa jëkkër naka la lay xamee? Ba sëy bii tey ñu naan dafa jafe. Gis nga bu jigéen yëpp maase woon ne ku amul jabar doo xam lu jigéen woddoo, bu ko jëfee jigéen dafay teddaat, sëy day yomb. Waaye nga takk sa jabar ba pare mu nekk ci sa biir kër, mbaam mu xaraam mu tekkiwul dara, gën laa xéewlu ci sa soxna. Loolu xam nga ne musiba la. Kon jigéen ñi ñoo njëkk a toroxal seen bopp, nañ delloo teral seen bopp ci jub.
Beneen bi ci daara yi, ma ne nguur gi bu fekkee bëgg na solution totalement mbiru daara, na jël jox ko Mouhamadou Lamine Fall ca Kaolack, mu doon conseiller Mamadou Lamine Fall ca Kaolack. Bés bu nguur gi jo liggéey ak moom, dina gis lu efficacité ci wàllu daara, incha Allahu taala. Nuyu nañ ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf. Foofu la ñuy yëkkate Mamadou Mouhamed Ndiaye, di gërëm ñi fi woote yëpp, ñi ko bëggoon it te antuwul, xëy na beneen yoon. Lu jiwu jeexul jógu fa, yaakaar naa noonu ngeen koy waxee, Mouhamed. Loolu noonu lañ koy waxee.
Ma ne ko yaa nga ca bu baax a baax, Barthélémy, lu jiw wa jeexul jógu fa.
Jógu fa, waaw.
Loolu day demkati tool yi xam nañu ko.
Acca, aywa, kaddu gaango.
Demkati tool yi xam nañu ko. Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah. Noonu da ngaa nekkoon ci waxtaan wu am solo. Moo taxoon ñu doon bàyyi auditeurs yi rek ñoom it ñu joxe seen xalaat. Ndax dañ ci am solo.
Waaw, effectivement.
Léeg-léeg réew mi day toll foo xamante ne ji li la mitti, nga am foo ko waxee day baax.
Absolument.
Ñu baree bari ñu woote wax tey seen joxe seen xalaat. Tey danañ yenn
Xam nga li tax sax ajjuma ji, xam nga antenne libre lañ koy def. Parce que yenn saa yi li ko dalee altine ba ay alxames, dañuy indi ay thèmes. Donc bu am na ci période boobu nag, li ko dalee altine ba alxames, yenn saa yi dina am koo xam ne bëgg na wax si sujet sangam, fekk waxtaane wuñ ko. Donc moo tax ajjuma ji ñu ubbil leen ko noonu, comme ça bu amee sujet boo xamante ne waxtaane wuñ ko ci diir boobu, nga ñëwaat ci yow mi mu soxal, nga ñëwaat ci ajjuma ji.
Muy lu am solo.
Bu amee it loo xamante ne waxtaane nañ ko te mujjoo woon dugg, ñu mayaat la occasion nga rattrapé.
Nga rattrapé ko.
Waaw.
Muy lu am solo. Jërëjëf Barthélémy Ngom, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Ñaan Yàlla nag corona bi jóge fi.
Incha Allah, incha Allah, nañ ci rafet njoxtu te wéyal fàggu geeg xeex gi rek ak ñaan yi. Jaajëf, Barthélémy Ngom la woon doon ànd ak yéen ci Kaddu Askan Wi. Lu ko jiitu mi ngi woon ci xibaaru digg bëccëg gi. Gërëm leen, gërëm équipe bu RFM Matin ci njiital Babacar Fall. Ni ñu ko baaxoo àjjuma bu nekk ci wile waxtu, ponk jamono di dalal oustaz Taïb Socé, tànn benn ponk waxtaane ko, jukki ci li ci diine digle ak lim ci aaye. Noone lañ koy defee. Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Damay jéggalu nag ci xaar bi bu baax a baax ndax yàgg nga ci ligne bi.
Mais amul solo, amul solo, waaw.
Alhamdulilah, bàyyi la nga nuyoog auditeurs yi.
Di leen nuyu.
Jërëjëf.
Ginnaaw bu ñu sante sunu borom.
Jërëjëf.
Moom mi ñu may ñu nelaw nelaw yu feex, yeewu ànd ak tal.
Amiin waay.
Loolu ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm. Moom dong moo man loolu, moo ko def. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil.
Mamadou Mohamed Ndiaye, di la nuyu, di nuyu waa RFM yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, mais di nuyu adduna bi yëpp.
Jërëjëf.
Di ñaan Yàlla itam coow li, comme niñ koy waxee, ah, Yàlla mi ko fi indi, yal na ko fi Yàlla jëlee.
Amiin waay.
Te incha Allah dina fi jógee, ndax yu bëri jaar na fi jàll, luy jaar di jàll rek la. Nañu ànd ak dal ak tey rek, incha Allah. Su ko defee lépp mooy mujj baax, yaa Muhammad.
Amiin waay. Loolee sax oustaz moom nga junj ci la ñuy ñëw, mu di feebaru coronavirus bi. Kilifa yi, rawatina ñu yor wàllu wér-gu-yaram, góorgóorlu nañu ci bu baax a baax a baax. Waaye li ñu seetlu mooy bilan bi dafa yokk jamono ji. Mu mel ne nag li ko waral ñàkk a wàccoo ak li ñuy digle, ak it ñàkk maanaam sens, ñàkk a bàyyi xel daal feebar beeg ni mu mën a lawee. Da koy waral jamono ji. Ki nga xamante ne ji nee na jullit la, lu ni mel dal ci kawam, su ma nee ci kaw mooy ci réew mi. Lu ko lislaam digal ne taxawaayam?
Am na solo, Mamadou Mouhamed Ndiaye, waaye il faut ñu xam lan mooy coronavirus ak lan moo tax Yàlla di ko tasaare ci àdduna bi. Muy ñëw léeg-léeg rek mu ñëw, léeg-léeg rek mu ñëw. Ñun benn référence lañ am, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci moom la ñuy jëlee, moom la ñuy déglu. Lu mu wax loolu la, lu mu waxul soxlawuñ ko. Lu mu joxe moom lañ jàpp ne moo wér, lu mu joxewul jàppuñ ne wérul. Loolu mooy sunu pas-pas. Biñ ko laajee affaire taaxoon, taaxoon mooy virus yi am corona. Mu ne Yàlla moo ciy sanctionné ay nit, mbugal moo Yàlla di wàccee ci àdduna la di ci sanctionné ay nit. Kon nañu jàpp ne sanction la. Li nga def bañ sanctionné la rek, Mouhamed, war ngay xam lim doon. Kon premier saafara mooy àdduna bi yëpp nañ àndu ñu tuub, ñu dellu ci Yàlla. Ñaareel bi, yónnent bi alayhi salaatu wasalaam, lii ñuy wax ni parce que nag maanaam virus bi, Mohamed, mais vaccin bi kenn trouvé wu ko de, du Amérique, du fenn. Démb maa ngi xool àdduna bi yëpp, américains yi nee nañ ñàkk bi ñu yaakaar ne moom moo war a faj corona, balaa muy génn dina mat 6 mois wala un an ci kanam. Kon ñàkk bi kenn xamut lu mu doon, du Chine, du feneen. Chine nag nee nañ mu ngi xaw a tane, kon mu ngi fay jógee. Mais li ñu yónnent bi wax mooy su fekkee nekk na ci réew, nga ne ca réew ma, yónnent bi nee na bul génn réew ma. Bu fekkee ne nekkul ci, bu fekkee réew moom nekk yow, bul jógee Sénégal dem fa. Ji nga loolu. Amul kenn lu gën a wér loolu yónnent bi def ak li mu wax. Boo xoolee ñi mu dal ñëpp dañoo bàyyeekoo bitum réew ñëw fii. Kenn ku ne fa nga nekk mu am fa, mais toogal. Boo toogee du tax mu dal la. Maa ngi ñaan Yàlla di gën di ñaan Yàlla. Ana sénégalais yi nekkoon Chine? Kan moo dégg ci ñoom ne feebar bi dal na leen?
Ñu nga toog ñu quarantaine leen. Kenn dara dalu leen. Mën nañ fay toog ba jógee fa, dara du leen dal. Kon ñoom itam nañ toog ci réew yooyu. Te Sénégal, responsabilité dafa am solo. Gis nga réew. Réew buñ la ko dénkee, da ngay jël say responsabilité. Mais sooy masla, kuy masla du jar. Am na loo xam ne boo ko jëlee, état a ko jël, yow jëloo ko. Nañu taxaw ci buntu frontière yi, ku jógee bitum réew, réew ma nga jógee mu am corona, ñu ne la doo dugg Sénégal. Mais sëñ bi, bu ñu bëggee aar Sénégal, noonu la ñuy def, parce que benn nit ñëw lor population yëpp, loolu kenn xamul lu mu doon. Kon suñu état yi nañu jël seen responsabilité, tëj suñu frontière. Man loolu laa waxoon. Yii ñuy wax yëpp, parce que ay nangam ak nangam, def nañ nii, faj nañ kële, def nañ nangam, yooyu yëpp kenn xamut lu mu doon. Parce que am dégg naa mbokk bu ne waa ji ne na corona xam xaw ma leen amul Sénégal, duñu ko weddi, am na Sénégal, mais dëkk yi nga xam ne dëkk yu mag lañ mu dal fa, ñoom kenn mënu ñuy faj kenn. Kon loolu yëpp nga xam ne il faut ñu jël suñuy responsabilité. Loolu moo ci li yonent bi wax daal. Nañu ko def. Sénégalais yi nañu toog, jamonoy gàtt tànk la ñu nekk. Ji nga, man maa ngi suivre golfe bi, Arabie Saoudite moo ci gën a néew les cas. Arabie Saoudite moo ci gën a néew les cas, parce que ba ñu tëjee seen frontières yi tey du tey. Te loolu yonent bi ko wax. Ma yaakaar ne bu dara xewee, yonent bi li mu wax, buñ ko defee jàmm am. Feebar bu jeexal tubaab yi la. Nee naa la américains yi seen vaccin bi ñu wax ne moo koy faj balaa muy génn un an ci kanam. Te américains yi ñoo gën a fort ci àdduna bi ci wàllu xam-xam. Kon kenn xamut lan moo koy faj. Nañ jàpp ci li yonent bi wax. Sénégal yi nekk bitum réew nañ toog ba ci kanam. Waxuñ leen ne du ñëw ci réew mi, ci réew mi lañ dëkk, mais nañu toog. Sénégal yi voyagé encore nañu toog quelque temps la affaire bi jeex, àdduna bi nit ñi continué waat ci la ñu nekkoon.
Léegi
loolu mooy li jaadu, mais bu ñu ko bàyyee ku ñëw dugg ñu ne fi di coow, mais Sénégal yëpp ñooy mujj am corona, te loolu c'est très grave.
C'est très grave, catastrophe lay doon. Loolu mooy fa mu xewee, ña fa jógee indi ko ci réew mi. Mais ñi nga xamante ne ji tey ñoo ngi fii ci biir réew mi, maanaam loo leen di digal te ñu teg ko ci loo xamante ne?
Li ma leen di wax mooy Sénégal nañu moytu, dafa am loo xam ne nañu ko moytu. Réew mi réewu kilifa yu baax yi la. Ji nga Abu Ubaydata, kilifa diine yi may dégg yëpp xam nañ kooku, Abu Ubaydata Amir ibnu Jarrah. Corona moo ko rey. Te ba corona ko rey, ci saabu yonent bi la bokkoon. Takk nag ñaari grade, takk ñaari grade ci l'islam. Fukki nit ñi Yàlla bégale yonent bi ne ko ñooñu dinañ dugg àjjana, Abu Ubayda ci la bokk. Moom la yonent bi tuddee woon aminul umma, moo doon secrétaire nation bi. Ku ko ëpp grade ci l'islam, corona moo ko rey. Abu Musa al Ashari yu moom la yonent moo dàqoon na jàng alxuraan ci jamono yonent bi, soxnaam corona moo ko rey. Waaw, ma ne kon Yàlla dara da koo saf. Nañu jël matuwaay yi ñu war a jël te bàyyi suñ façon wax yi ñuy wax. Mbugal mu Yàllay wàccee la, kooku kenn ëpp ko cër ci Yàlla ak yonent bi. Corona moo ko rey. Kon yooyu nañ bàyyi yooyu ñuy wax noonu, te ñu sukkandiku dellu ci Yàlla tey ñaan te jël matuwaay yu ñu yonent bi wax. Bu ñu ko deful dañuy sonal suñ bopp. Yii ñuy wax ni yëpp dara amu ci. Islam ci boppam islam la, Yàlla dara safu ko. Yàlla nee na lu ma neex def, Yàlla nee na rusuma kenn, lu ma neex def. Nañ jël matuwaay yi, jël ko li yonent bi wax nañ ko def te bàyyi suñ wax yu ñuy wax. Nitu Yàlla corona rey na ko, koo xam ne cër bu ne am na ko ci l'islam, corona rey ko. Kon nañu bàyyi yooyu te jël yëfi delloo Yàlla lim moom. Yàlla nañ ko delloo lim moom. Yàlla du morom, Yàlla borom la, Yàlla jurul kenn, Yàlla amut nawle, te lu ko neex def. Nañ ko delloo foofu te ñun ñëpp ñu jël suñu kurus di tuub. Waxoon naa barki de mu ne kenn ku ne dégg yi lay jam, xam nga fan la bàyyee ko. Nga seppi ko, nga tuub. Tuub rek la Yàlla bëgg. Nee na bu ngeen tuuba rek ma bàyyi. Loolu la. Mais suñu wax yi ñuy wax, kenn ku ne di jaay nii laa toll, nee laa toll. Gis nga Yàlla yooyu jëteewul ko. Nañ jël Yàlla jox ko li moom te roy yónnent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu problème amee, li ñu yónnent bi wax nañ ko def. Buñ ko defee rek jàmm am, te bàyyi suñ coow yu bari yi. Wax dëgg Yàlla moom.
Laaj bu mujj bi mooy autorité de la santé yi sax sàkku nañu ko, moo di lu ci mel ne jumaa yi fi nit ñi di dalee julli àjjuma, ñu fay yëkkati kàddu yooyu ngir gën a maanaam yee askan wi, mais gën leen a ñaax ci fàggu gi. Loolu dafa mel ne bokk na ci mission l'islam.
Loolu baax na ci mission l'islam, benn rek la. Mooy li ma la wax nii. Gis nga même buñ ne imam yi, ministère de la santé dem na ci imam yi nee na wax leen lii, déedéet. Benn kaddu la. Omar ibnul Xattab bi muy dugg Sam, dama lay waxal. Ñu ne ko am na corona bu fa nekk. Omar daf ne day dem. Ku ñuy wax Abdourahman ibn Awf, ñi jàng diina xam ne li may wax de, ñi jàng diina laa wax. Même kilifa diina yi may déglu xam ne li may wax. Abdourahman ibn Awf moo ne ko dégg naa yónnent bi mu ne feebar bi bu nekkee ci réew bu fa kenn dugg. Maanaam Omar ne ko kon damay dëpp. Am na sax ñu ko doon reetaan naan ko en tant que Omar di dëpp pour lan? Da ngay daw ndogalu Yàlla. Mu ne leen damay daw ndogalu Yàlla jëm ci ndogalu Yàlla. Kon imam yi nañu wax loolu. Kenn ëpp discours yónnent bi, kenn amul discours Omar. Kon imam yi d'accord, nit ñi nañu raxasu, nañu def nangam, mais li gën a wér, nga xam ne foofu lay teg sama baaraam, mooy sénégalais bu toog Sénégal corona dal la amut. Sénégalais bu mu dal bitum réew nga jógee, toogal fa nga toog. Sénégalais yi buñ dem ci réew moo xam ne am na corona. Ji nga lii buñ ko fi bàyyee di théorie, dañuy sonn, mais feebar bi du fi jógee, day gën a yokku.
Yonent bee ko wax, li mu wax nañ ko def rek am jàmm. Buñ ko deful rek kenn mënu ko fii dindi. Na imaam yëpp xutba, na ñëpp wax lu leen neex ñu wax, waaye nag wax dëgg Yàlla, yonent bi wax moo ñu wax feebar bi lan la, moo ñu wax bu ñëwee lan la, moo ñu wax bu ñëwee naka lañ koy faje. Du américain, du chinois, du kenn. Nañ def li yonent bi wax. Buñ ko defee jàmm am, buñ ko deful it imaam yeeg oustaz yeeg ñëpp xutba bay bëgg a dee, mais dara feebar bi du fi jógee. Wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu ya Muhammad.
Maa ngi lay gërëm. Jërëjëf oustaz, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Kontaan naa trop. Xam naa boo ñëwee ci kanam tuuti tafsirul Quran du ñàkk. Wala nga mi kàddu yoo ca baaxee.
Yuñ ci gën a yokkaat, waaw, baax na, incha Allah.
Jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Oustaz Taïb Socé la woon ak ñun ci ponk jamono ni ñu ko baaxoo àjjuma bu nekk.
Jërëjëf, jërëjëf.
Gërëm leen, sant leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Ginnaaw bu ñu leen jokkale ak service commercial ci yëgle yi, muy publicité yeeg yooya, daañu dellu siwaat ci xalaas ci RFM ci kanam.